Biñ leen nuyoo, di leen dalalaat ak jàmm ci seen bii di Leader TV, di wax ne bu leen fàtte abonné. Gannaaw loolu, ñu ñëw ak yéen ci wàllu mercato bi, njaay ak jëndum joueur bi. Gannaaw bi nga xamee ne ñu su bari doon nañ ko xaar foofee sa l'Angleterre, moom l'international sénégalais di witi Kalidou Koulibaly, ñoo ngi ñuy xamal ne eski na foofee sa Londres ba def na visite médicale am. Bu nu sukkandikoo ci journaliste bi di Fabrizio Romano, mi ngi ñuy xamal ne kii di Kalidou Koulibaly, visite médicale am jaar na yoon ba jubali na foofee sa Los Angeles, nga xam ne waa Chelsea fa la ñuy préparer seen saison, ñoom Edouard Mendy ak ñooñu. Ba tey, bu nu sukkandikoo journaliste bi, mi ngi ñuy xamal naan kii di Kalidou Koulibaly, contrat 4 at la signé teeg waa Chelsea. Ba tey, sunu sukkandikoo journaliste bi, mi ngi ñuy xamal ne xaalis bi nga xam ne moo tegu sa bu boobule contrat toll na ci 40 millions d'euros. Kon nag dañ leen di gën a xamale kan mooy l'international sénégalais bi, kan mooy champion d'Afrique bi di Kalidou Koulibaly. Moom Kalidou Koulibaly, gannaaw bi nga xam ne saison bii ñu génn ma nga woon foofu la sa Naples, moom l'international sénégalais bi mi ngi fa doon sol numéro 26, taayam mi ngi toll ci 1 mètre 87. Moom l'international sénégalais bi défenseur central la. Gannaaw bi nga xamee ne bari na coupe yi nga xam ne moom la gagné, ba tey gagné na coupe bu ñuy wax coupe CFA 2010. Moom l'international sénégalais bi, gannaaw bi nga xamee ne jaar na Belgique googee ci benn club, gagné na fa coupe. Moom l'international sénégalais bi ba tey gagné na ak Naples gii 2014 super coupe d'Italie. Moom l'international sénégalais bii di Kalidou Koulibaly, 2020 bii ànd na si waa Naples nekk vice champion d'Italie. Moom l'international sénégalais bii di Kalidou Koulibaly, gannaaw bi nga xamee ne joué na U20 yu France, dem na fa final bu ñuy wax final Toulon 2011. Ba tey moom l'international sénégalais bi, 2020 bii nga xam ne si la ñu nekk, nekk na si champion d'Afrique, ànd seeg équipe bu Sénégal bi. Moom l'international sénégalais bi, ñoo ngi ciy souhaité bonne chance, di leen jaajëfal ba beneen ak yeneen i jàngat, yeneen i vidéo. Jaa ngeen jëf.